Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu mbokk yëpp, mbokk yi ñu seetaan à travers daaray sëriñ bu mag bi. Ñu ngi leen di nuyu nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jataay bi ñu nekkoon ak yéen, te mooy jataay bi nga xamee ne dañ ciy waxtaane jagley yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Tey nag di suñu juróomeelu jataay ci jagley yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te ci silsila boobu lañ nekkoon. Tey nag dañuy ñëw ci jagle yoo xam ne nii yëpp mën naa wax ne dafa jëm ci bis pénc. Ay jagle yoo xam ne bis pénc la, te loolu dañ ciy xamee, da ciy fësee wàccuwaayu yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ak kaweeg dara jaam ak beral loxo gi ko sun boroom mi bind lépp, moom lépp beral ko loxo. Waaye danañ ci déggee tamit xeetam wi kawe gum guñ kawe yeneen xeet yëpp. Bokk na ci jagle yooyu nga xam ne bis penc la, mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njëkk a dekki bis penc. Te loolu xadis la boo xam ne Buxaari yu moo ko soloo an Abi Saïd al-Xadri radiyallahu anhu, mu ne yonent bi nee na: fa akunu awwalu man tanshaqu anhu al ard, mooy njëkk a dekki. Xam nga dañuy wal mbafta gi, Israfil alayhi salaam day wal mbafta gi, ñëpp dekki. Bu ko walaatee nag, fa isaahum qiyaamun yanturuuna, nit ñi jug. Kay njëkk a nag génn ci bàmmeelam mooy sallallahu alayhi wa sallam. Loolu jagleem la, moom la Yàlla jox def mu nekk sangub mbindeef yi, moo leen di wommat ëllëg. Drapeau cant ëllëg ci loxoom lay nekk, du nekk ci loxoy keneen ku dul moom. Noonu la ñëwee kama fi hadisi Abi Sahid radiyallahu anhu, mu ne dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne: ana sayyidu waladi aadama yawmal qiyaama wa bi yadi liwaa'ul hamdi wala faxra wa ma min nabiyin yawma isin aadama faman siwaahu ila taxta liwaayi yawmal qiyaama. Xadis bi at-Tirmisi yu nett na ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man maay sangub doomu aadama yi bis penc, ci sama loxo la drapeau sant di nekk. Waxuma ko ngir puukarewu. La dalee ci aadama yi ak yonent yi ci topp yëpp, yi ci ginnaawam yëpp, ci sama ron drapeau bi la ñuy nekk. Bokk na ci jagle yooyu nga xam ne yonent bi moo ko jagoo alayhi salaatu wasalaam bis penc ba. Moom mooy jagoo Mahmoud, te Yàlla dik ko yonent bi: wa min al layli fa taxajat bihi naafilatan laka xasa an yab'asuka rabbuka maqaamam mahmud. Al maqaamal mahmud boobu yonent bi moo ko jagoo, te mooy ramm gi muy ramm fi batil xisaabi wal jisaay. Bokkoon na ci jagle yooyu yowmal qiyaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam jagoo ko, mooy ki ëpp ñu koy topp. Moom mooy njëkk a fëgg buntu àjjana. Ridwaan ne ko kooku, mu ne man la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, Ridwaan ne ko sun borom daf maa joxoon ndigal bu mu ubbil keneen ku la njëkk. Kon mooy njëkk fëgg buntu àjjana, mooy njëkk dugg, moo leen di njëkk ràmm ngir ñu dugg àjjana.
Bal sax am na xadis bu wér bu wax ne aw xeetam dana ci am 70,000 nit ñu dugg àjjana te duñ leen isaab te duñ leen mbugal. Bu ñuy dekk rek dugg àjjana directement, 70 000 ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Te loolu Buxaari yu moo ko nettali ak Muslim, ñu jëlee ko ci xadisu Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dañ maa gaaral xeet yi, ma gis ab yonent wala ñaari yonent romb am lu raxtu ànd ak moom. Raxtu mooy mbooloo bu tàmbale ñett jëm 10, am nañu daal mooy lu mutul 10. Mu ne léeg-léeg ma gis yonent bu romb du ànd ak kenn. Nee na ma jekk ji gis mbooloo mu bari, ma yaakaar na ñii sama xeet la. Ñu ne ma lii xeetu Moussa alayhi salaam moom la, hada Moussa wa xaw. Nee na ma jekki-jekki nag gis mbooloo mu bari mu fees fépp, fu ma xool ci goxu asmaan yi mu fees dell. Ñu ne ma haadihi ummatuka, ñii ñooy saw xeet. Nee na bu ko defee nag ci biir xeet woowu am na ci ñuy dugg àjjana 70,000 nit ñoo xam ne dañuy dugg àjjana deefu leen isaab, seen xar kanam yi day leer ba mel ne weeru 14 fan. Ba tey sax am na hadis bu ñëw jóge ci Tirmisi yu mu jóge ci min hadisi Abi Umama radiyallahu anhu, mu ne sax sun borom daa dolli yonent bi 70,000 yooyu nga xam ne dañuy dugg àjjana te defu leen isaab, seen xar kanam yi weer leer ba mel ne weer 14 fan. 70 boobu benn kenn ku ci ne da ngay ànd ak yeneen 70,000 nit. Kon loolu mbooloo mu bari la, boo defee 70 000 fois 70 000 mbooloo mu bari la. Loolu nag xeet ngëneelu sun borom la ci xeet wi di xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Bokk na ci jagle yooyu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jagoo te muy bis penc ba, mooy moom ak aw xeetam ñooy seede ëllëg yeneen xeet yeneen jiitu woon ne seeni yonent yi jotal nañ lañ leen yónni woon, ni ko Alxuraan waxee: wa kadalika jaxalnaakum ummatan wasatan wasata li takunu shuhadaa ala nnaasi wa yakuna rasulu alaykum shahida. Suratul Baqara aaya 143. Ñëw na ci Saxiixul Buxaari ñu jëlee ci an Abi Saxiid al-Xudri radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu nee na su bis penc ma Yàlla day woo Nuux alayhi salaam. Nuux na ko labayka wa saadayka yaa rabbi, wuyu sun borom. Sun borom ne ko ndax jotal nga la ma yónni woon? Mu ne waaw, jotal naa ko. Mu laaj aw xeetu Nuux ndax Nuuhin jotal na la ma ko yónni woon? Ñu ne ko ah, ñun daal amul benn yonent ba yónni ci ñun, kenn jotaluñu dara. Ñu ne Nuuhin kan moo lay seede? Mu ne Muhammad ak aw xeetam ñoo may seede ne man jotal naa lañ ma yónni woon. Kon kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam, mooy nekk moom ak xeetam ñooy nekk seedey yonent ya leen jiitu woon ak seeni xeet. Allahu akbar. Moom sallallahu alayhi wa sallam moo ko jagoo. Bokk na ca jagle yooyu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jagoo, mooy kii njëkk a jéggi siraat. Aw xeet tamit ñooy njëkk a jéggi siraat yeneen xeet yi. Kon loolu ñëw na ci hadis Abi Hurayra, fa fi hadisi Abi Hurayra radiyallahu anhu, yonent bi nee na buñ siraat man maa fay njëkk a romb, man ak sama xeet. Hadis bi muttafaqun alayhi la, Buxaari yu solo na ko, Muslim solo na ko. Kon gis nga jagle yépp ca bis penc ba lay amee, te lépp jagley yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la. Mooy njëkk a ràmm, moom la ñuy njëkk a nangu ak ramom, mooy borom ràmmug as-safaatul usma. Moom sallallahu alayhi wa sallam mooy njëkk a dekki, mooy njëkk a jéggi siraat ak xeetam, mooy njëkk a fëgg buntu àjjana, mooy njëkk a dugg àjjana. Lii yëpp ay jagleem la. Moom aw xeetam ñooy njëkk a dugg àjjana yeneen xeet yi ci des. Te aw xeetam am na ci 70,000 nit ñoo xam ne dañuy dugg àjjana, duñ leen isaab, duñ leen mbugal. 70,000 nit ñoo xam ni kenn ku ci ne nga ànd ak yeneen 70,000 nit. Kon mbokk yi, liñ daan wax ci jagle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jeexul, waaye liñ amoon ci waxtu moo jeex. Kon incha Allah bu ngeen ñu toppee ci jataay bii di ñëw, ñuy wëy ak yéen ci jagley sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamee ne bëgg ko dafay lu war, bëgg ko dafay farata. Ku ko bëggul ba mu gënal la lépp, gënal la ñëpp, gënal la fépp, loolee ku ko defagul sa gëm Yàlla matagul. Yàlla Yàlla may nu sopp ko, soppuk zaaxir ak soppuk baatin, sopp koo xam day jur topp ko. Yàlla ñu gënal lépp ak ñëpp ak fépp. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.